8 waxtu jot na sëngam ci Solo Média, xibaar li ci gën a fës. Gàmmu atum 2026 jàpp nañu ko 25 ci weeru ko août gi nga xamante ne ci la ñu nekk. Ki ko xamle mooy Commission nationale bi saytu wàllu ko weer wi. Lu jëm ci wàllu ko secteur public bi, banque loxo bu ànd gësëm. Li ko waral moom mooy rek la ñuy jàmbat, xaatim ko ak gouvernement bu Sénégal, defu ko, defuñu service minimum. Tekkit urgence yi nee nañu dañoo banque seen loxo. Démb la ñu ko door, dañu ko wéyal ba bésub tey. Dinañu waxtaanee ci njëguk ndawal li nga xamante ne jóge na ci 1 kilo lu toll daanaka ci 900 dem ci 1200 yoo xamante ne moom la ñu koy jaayee. Ñi nga xam ne ñoo koy jënd ña ngay woteeg wàllu ñi koy jaay, jàpp nañ ne njëguk bétail bi yokk moo waral yokkute gi. Daan ca teg xibaaru biti réew, tàggat yaram, li yéen kay xëy tey. Xibaar dafay daal di buur ñaanalante. Atum 2026, gàmmu ren ji nag jàpp nañu ko 25 ci weeru août. Xibaar bi Commission nationale bi saytu wàllu weer wi moom moo ko xamle. Wër nañu weer wi fu ne, waaye daanaka gisuñu ko ci benn localité. Ginnaaw information yi nga xamante ne wër nañu ko ci ñi teewal commission bi, toll nañ ci 4805 ci njabootu këru diine yi, waaye ci département yu ci Sénégal ba ci sax li nga xam ne mooy région yi, gisuñu ko. Moo tax jàpp nañu gàmmu gi 25 ci weeru août. Ñu déglu Imam Omar Diène, moom moo jiite CONACOC.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku julliti, mbokku Sénégal, mbokku ilimaan yi, ñu ngi sant Yàlla suñu Boroom, di julli ci mu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam, di leen andil xibaaru weer bi ci bésu tey bii. Séntu nañu weer bi, séntu lu it nañ ko ci réew mi yëpp. Amuñu benn xibaar bu egsi ci ñun ci weer bi. Weer bi nag, weer bi kaamil la bu 30 fan. Dina xamal ne weer bi feeñul fenn. Bu fekkee ne noonu la, te it noonu la, maanaam samedi 15 août 2026 mooy nekk bés bu jëkk ci weeru gàmmi gu ñu koy wax Rabiul Awal. Bu fekkee ne noonu la it, te jàpp nañu ne noonu la, gàmmu gi dina nekk talaata 25 ci weeru août bi ñu nekk, incha Allah. Gàmmu gi wala mawlud bi dina nekk talaata 25 ci weeru août bi ñu nekk. Ñuy ñaan Yàlla suñu Borom mu nangul ñu te barkeelal ñu. Yàlla nañ ko Yàlla, Yàlla Yàlla nangul te ñu teewee ko ay yoon. Di ñaan gudd fan ak wér ci suñu kilifay diine, suñu kilifay aada.
Cellule Zawiya Tidiane mi nee nañu door nañu burdu bi, daanaka tey jii lay door fa nga xam ne kon moom mooy Tivaouane, waaye fépp ci réewu Sénégal. Atum 2026 bi nag, Tivaouane daf ko daal di dugal rek ci li nga xam ne mooy jaamuk Yàlla gu sax dàkk, waaye te fexe ba lépp loo xam nit ki da koy def mu jël ci responsabilité am. Thème bi nga xam ne moom la ñu retenir atum ren mooy àndandoo def ay jéego ngir rek mën a fexe ba taxawal tawxiit. Jàpp nañu ne lu nu mel moom moo bokk ci li nga xam ne dafay kaweel ab xalaat ak gëm gi nga xam ne am nañu ko ci Yàlla sunu Borom. Ba tey ci gàmmu Tiwaawan boobu nga xamante ne kon dinañu ko amal, dispositif sécuritaire bu santé bi dañu ko daal di yokk. Directeur général bu santé bu Thiès, Mamoussa Diaw lay wuyoo, nee na lu toll ci 300 agent daanaka ñu ngi ci ay postes médicaux yoo xamante dañu ko taxawal it ay postes de référence ci diwaan bu tedd boobu di Tiwaawan. Mamoussa Diaw mooy directeur régional bu santé bu Thiès. Ñu déglu ko ci micro bu Angelina Gomis.
Te mooy ndaje bi nga xam ne pratiquement mooy boole lépp, ñëpp ñi nga xam ni dañuy war a mën a yëngu ci lépp li nga xam mooy wér-gu-yaram jëm ci événement religieux yi. Xam nga gàmmu du gàmmu Tiwaawan kese la ñuy def, mais am na yeneen dëkk yi nga xam ne ci biir kii bi, muy Ndiassane, muy pas Ndiassane, muy Thiénaba, muy Kër Maam El Hadj ak yeneen gàmmu yi am ci biir Thiès. Pèlerins yi dañuy jógee fu nekk di fa dem, ñii di traversé fii dem feneen. Donc loolu yëpp dañ ko war a boole ci benn système, ci benn région, pour que ñëpp ñi nga xam ne dañ ciy yëngu mu nekk li nga xam day gën ci kii. Mais cœur vraiment événement bi, li ci gën am doole effectivement ci dispositif bi, ci biir Tivaouane lañ koy def. Mais képp nga xam ne da nga ci bëgg a yëngu, luñ ci xaar ñun mooy boo ñëwee mu nekk une contribution, parce que nit ki da ciy bëgg a barkeelu. Am ñoo xam ne dañuy bëgg a ñëw bokk ci, mais il faut ñu xam ñii ñëw bokk ci ñoom ñooy ñan, lan la ñu indaale ak fu ñuy toog ak fu ñuy nekk ak lan moo nekk seen rôle. Donc réunion bi mel nii mooy tax di nit ñi bëri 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 pour intervenir, association yeeg force défense sécurité, ñëpp ñi nga xam ne dañ ciy intervenir, ñoom koskas ak yëpp, ñu boolee ba nga xam ni nit ñi du ñu dëggante seen tànk yi. Donc loolu pour que mu am benn harmonie.
Événement bi effectivement day dajale li nga xam ni am na solo trop en matière de ressources humaines rek. Waxuma boo génnee spécialiste, boo ci boo compté wul sax ñi nga xam ne ay spécialiste lañu, si agent de santé yi nga xam ne dañu si yëngu rek, daañu mot 3000 minimum. Boo xoolee ambulance yi ñuy dajale si dispositif yi en fonction axe yi nga nekk, du nekk ci biir Tivaouane rek ak ci biti. Déjà biir Tivaouane rek déjà, boo xool ambulance yi ñuy mobiliser, rien que ñu rek dañ ëpp ay 25 ambulance. Loolu boolewuñu ci ambulance xam sapeur pompier nga xam ñoom léegi dañoo amal seen kii bopp.
Ñu wax ci leneen, alliance bi boot ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, ñoom nag dañoo bank seen loxo 2 fan. Démb la ñu ko door, wéyal nañu ko ba tey jii. Dañuy jàmbat bokk na ci la ñu xaatimoon ak gouvernement bu Sénégal te joxu ko ca. Démb service minimum amul ci yenn ci ay bërëbu fajukaay, urgence it dañ cee bank seen loxo. Adja Ndeye Jaxate, ñu déglu ko.
Waaw, And Gueusseum de tey jii dajawaat nañu comme ni ñu ko daan def rek. Saa yi ñu jëmee grève, dañuy toog di saytu. Ci 2 fanu grève yi nag, muy tey ak suba, saytu nañ tey jii bés journée tey bi, gis ni bare nañ yoo xam ne ay xoqatal la ak yoo xam ne ay tiitalaate la jëm si suñuy ñoñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëbu liggéeykaay yi, ndax demuñu liggéey. Waaye ñoom fajewuñ ko dara budul jël ñi nga xam ne nii moom la ñuy woowee faisant fonction d'interne ak ay médecins yoo xam ne dañu nekk en spécialisation, indi leen, te ñooñu dañu war a jàng, ñooñu dañ leen war a encadrer, te encadrement boobu am. Kon loolu mooy dañoo jël waa réew mi, jël population bi, dugal leen ci guuta goo xam ne ñun du lu ñu gënal gën lu ñu nag, ndax dañoo signé woon ay accord depuis 10 mai 2022, te état nekk continuité, ñu jël ñu teg ñu fële, di ñu jéem a nax ak di ñu jéem a tuur lëndëm. Booba seen bopp la ñuy nax, ndax ay magi jëmm lañu yàgg ci système bi, xam naka lay demee. Kii ñu nag li ñu sant Yàlla mooy que tey jii ñoom population bi xam nañ bu baax a baax a baax ne ñun defuñu dara, dañ leen a gën a wopp, ndax ko kuy faj ak di ut pajtal xelam dafa war a dal, te suñu xel dalu ci plan yëpp nag, suñu xel dalu ci dara. Gouvernement bi nag moo ci des, moom moo signé woon, neexaluñ ko woon, feccaluñ ko woon, moo jëloon big signé, ñu jël big signé. Ñun la ñu signé woon ñu taxaw ci, ñoom la ñu signé woon ñu nekk di baal ak di ay pexe yu ñuy def. Pexe nag weesuwul li nga xam ne nii moom lañ bokkoon waxandoo ko, yëkkateendoo ko, ñu matérialiser ko. Suñ ko matérialiser wul, ñun duñu bàyyi, ñun duñu tàyyi, ñun duñu yokki. Bu soobee Yàlla, incha Allah, duñu yokki. Li ñu bëgg daal mooy ñu àggalee ñu suñu accord résiduel yi, jàmm ni ñooy. Bañuñu nag dialogue social, na leer, bañuñu dialogue social, waaye ku ñuy dialogueel, koo xam ne dañuy waxtaan ak moom di sottante xalaat, day nekk ku dëggu, koo xam ne la muy wax day nekk ci intérêt travailleurs yi. Waaye koo xam ne day ñëw pour di ñu tuur lëndëm ak pour di ñu wax ay waxi naxa saxandang, loolu ñun nekkuñu ci tey, nekkuñu ci ëllëg. Tant que ñoom ñu ngi def loolu, li ñu bëgg am defuñu ko, te ñun li ñu bëgg bariwul, amuñu benn revendication bu bees, dañuy continuer ci xeex bi ba lu ñu am jël. En tout cas population bi daal ñu ngi leen di sant bi ñu xamee ni ñun defuñu dara, ñee ñoo ñu war a jox jël ñu woppaloo ñu, ndax ki xelam di dal mooy faj, waaye ki xelam dalul faju.
Mbootaay gi boot instituteur yu Sénégal dañoo ñaawlu li ñu xamle ci xibaar jóge ci ministère bu ñu denk éducation nationale ne daañu jël lu toll ci 2527 jàngalekat. Nee nañu ñoom ànduñu ca benn yoon. Li ko waral mooy parparloo la ñu ca nemmeeku. Babacar Mbaye Ngaraaf ci jokkalanteem ci téléphone ak Ibrahima Khalil Diémé.
Waaw, réunion boobu de ñun concerné wuñu. Am na ci nag jaaxle gu rëy, ndax woote waxtaan ci mbirum recrutement spécial ren jii, ci jamono joo xam ni concours bi ñuy wax CREM, te réew mi ubbil ko doomi réewam yépp yi bëgg a nekk jàngalekat, ñu mën caa dem jongante ji, dafay teexel, ndax ku ne xam na ni boobu concours mi ngi war a am gën ngaa bari fii ak 10 fan. Kon bu fekkee tey ji am nañ soxlaay dolli yeneen enseignant, waaye nañ jël ñëpp ñu jaar ci concours boobu ku dem ci jongante bi. Soo jàllee nga xam ni kat sa capacité tax nga jàll. Ku jàllul doo mer, doo kaas, doo sikk kenn, nga dem toog waaj ba beneen yoon. Bàyyi yoon jaar ci pegg da jaaduwul. Mën nañ koo muñ nag bu dee dafa am lu ne këtt ndi jonn, mais gisuñu lan moo fi ni këtt ndi jonn ba tax mu am ñu xara xalaat ni war nañoo mën a jaar ca pegg ma, bàyyi fi yoon bi, def recrutement spécial. Te ku ne xam recrutement spécial lu ci ëpp dafay ubbi bunt ci ay parparloo, ay bakkar fegoog, ay yaama neex. Fàttaliku ngeen daaw coow li mu jur yëpp, coow yoo xam ne deful lu dul gàkkal deru réew mi ci wàllu transparence, bonne gouvernance ak la qualité même de l'éducation. Moo tax ñun OIS ñuy ñaan nguur gi ci ñëpp ñu war a jël nombre nu mu mën a toll, nañ ko jaarale par le concours bi ñuy wax CREM.
Déclaration de patrimoine, ñu waxtaane waat ko ginnaaw bi nga xam ne ma ngay wéy ba tey ca pencum ndaw réew bu Sénégal. Amendement boo xam ne jëriñ juñ dénk wàllu ko yoon ak yoonal moom la daal di jébbal ay député yi fare ci majorité bi, jàpp ne article 37 boobu nga xam ne moom la ci dugal am na ci nëgg sërëx bu mu la lala ci suuf. Loolu nag li mu indi rek mooy débat bi nga xamante ne jëm na ci transparence ñeel yorinu ñi nga xamante ne ñoom ñooy jiite. Jàngat li ak Mariam Soda Ndiaye.
Coow li mi gën a tàng foofee ca Assemblée nationale ci article 37 bu nekk ci charte ndeyu réew mi. Li nga xam ne moom moo waral coow li, maître Moussa Sarr dafa proposer benn amendement, yenn obligation de fësal li nga xam ne moom mooy déclaration, mooy charte ndeyu réew mi. Ñeneen ñi gannaaw président de la République, président de l'Assemblée nationale, président du Conseil constitutionnel sax dafa war a déclarer nga li nga xam ne moom mooy patrimoine am. Question bi nag mooy: ndax dañu war a gën a yaatal fësal li nga xam ne moom nga am, donte sax dañu war a laalaat constitution bi ak lu mu ci mën a doon? Sénégal fi mu toll nii mooy ne lépp loo xam ne dafa jëm rek niñ koy gérer dafa war a làmboo ak lu leer naññ. Fi mu nekk ni nag coow laa ngi ne kur, waaye ku ci ne am ngi ci sa xalaat.
Coowal déclaration de politique générale bu ki nga xam ne moo jiite gouvernement bu Sénégal, Ahmadou Al Amin Lo, daanaka nag jamono ji nga xam ne ci la ko war a def naam jeexagul, waaye ndax am na xemmemteef ngir def ko, ndax bañ a ca tolloo ci ay jamono te elimaanu jëwriñ yi nekkoon Ousmane Sonko ba mu ko waroo def, délai ba mu dese sax terewul ñu bari ci parti opposition ba ci société civile ku nekk doon artu ak di yëglu ne war na koo def. Bi yoon moom Al Amin Lo mel ne ku waajul, ndax dafay daw ab motion de censure. Tontu li mi ngi ci réflexion bu Jibril Ñaan bi.
Yi xaayu def lii di déclaration bu politique générale bu ilimaanu jëwriñ ji Ahmadou Al Aminou Lo tàmbali indi ay jiixi jaaxa ci xel yi. Naam sax ci wàllu yoon moom jiital gouvernement bi mu ngi ci délai yi, waaye nag ñàkk jël initiative bi indi aw jiixi jaax. Mu war a dem ca pencum ndaw réew ma ngir kon waxtaane gis-gisam ci wàllum politique ak fan la bëgg yóbbu réew mi. Ab laaj di sampu: ana ñi nga xamee ni ñoom ñoo fi nekkoon, muy ay organisation société civile wala parti politique wala sax yeneen ci xeetu acteurs yi, ñi nga xamee ni démb rek ñoom ñoo fi nekkoon teg pression ilimaanu jëwriñ jawoon Ousmane Sonko ci mu dem def déclaration politique générale am? Leneen itam loo xam ni mën naa indi aw jiixi jaaxa ci xelu askan wi le mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa demoon ca Conseil constitutionnel di leen laaj ndax mën na boole élection yu législative yi ak yu municipal yi nga xamee ne dañ koy waajal ci atum 2027. Lii tamit dikk ci contexte boo xam ni bu particulier la, indi itam aw jiixi jaaxa ci lan mooy mbëbëtu dëgg-dëgg njiitu réew ilimaanu jëwriñ ji Ahmadou Al Aminou Lo. Ndax ragalul itam bu demee ca pencum ndaw réew ma ñu defal ko lii di motion de censure, daaneel gouvernement ngam? Muy ab laaj boo xam ni mën naa sampu ginnaaw bi nga xamee ni li ëpp ca pencum ndaw réew ma ñi ngi ci Pastef les Patriotes. Ginnaaw lu weesu calendrier légal bi, wàllum gis-gis ak tamit am yéene ci wàllum politique daf ci joué doon li askan wi di gën di xaar gouvernement bi. Ndax waajalul boppam teg feuille de route am ci kanamu pencum ndaw réew ma, wala nag dafay xaar ba ñu jëm ci élection yi ngir kon mu seeyal pencum ndaw réew mi muy 15e législature, samp yeneen élection? Li wér te wóor mooy bis bu nu gën di xaar, xel yi di gën di ñaaw ci lan mooy yéene ilimaanu jëwriñ ji ak gouvernement am, waaye itam di fësal lii ñu duppee rapport de force ci biir pencum ndaw réew ma.
Amical bu agent comptable yu Sénégal dañoo amal démb ab session ngir rek xool naka la ñuy fexe ba gën a ñaax ñi liggéey ak ñoom. La ñu jàpp moom mooy faaw rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy yër ak di téye kopparu askanu Sénégal nañu mën a gën a defee seen liggéey mu jaar yoon, rawatina nag li ñu dippee reddition des comptes, maanaam li ñu la jox dénk la ko nga yor ko yoreen waa baax, te it booy dem nga bàyyi ko ak nañu la ko joxe woon. Ko jiite ma ngay woytu Amadou Tidiane Gaye, moom mooy directeur bu comptabilité publique ak bu trésor. Ñu déglu ko.
Pour que lépp lu muy exécuter ci budget bi ñu ko jox mu mën a conforme aux lois et règlements yi nga xamante ni ñun ñoo koy définir. Donc dañuy soxla am agent comptable moo xam ne day xam lan mooy texte yi, xam nu mu koy appliquer, pour que au moment bi ñuy produire les états de synthèse xam ne ñu war ko jox Cour des comptes, war ko jox autorités yi war a définir les politiques, mu nekk état yi nga xamante ni c'est des données qui sont de qualité, mais des données basées sur des procédures régulières. Loolu mooy le premier aspect. Deuxième aspect bi mooy les organismes publics dañu am ay objectifs yu leen état fixé. Agent comptable bu ñëwee, moom dafa war a dimbali l'organisme à être beaucoup plus efficace pour l'atteinte de ses objectifs. Donc autant il va veiller à l'application de l'orthodoxie budgétaire, mais day fexe aussi que lépp la nga xamante ni dañ leen ko fixé comme objectif, moom li muy def mu bañ a nekk blocage, mu bañ a nekk retard, parce que bu amee daf ñuy gën a sori ak objectif de développement yi ñu am.
Ñu wax ci leneen, lakk goo xamante ne am na ci Grand Dakar. Naam nag amul koo xamante ne xëy na am na ci gaañu gaañu yi wala yàqute, waaye askan wa ñoom la ñu ñaawlu mooy sapeur pompier yeex nga xam ne yeex na ko ñëw ci bërëb ba. Bénédicte Sagna, Félicité Oumou Latir Gueye fekkee nañu ko.
Ab immeuble huit étages moo doon tàq tey ci alxames ci Grand Dakar, ci wetu hôpital Gaspard Camara. Naam sax amul benn appartement boo xam ni yëf yi laal na la. Saxaar bu metti moo lëmbee bile koñ ba sax dina jafe lool nit nooyi fi ci nu mu waree.
Ñun dañoo génnoon, maa sama waa ji nii, dem si boutique bi nii. Léegi ba ñu jógee si boutique bi, ñu ñëw romb, ñu ngi dégg groupe bi di tàkk. Ma ne ma naan sama waa ji: groupe bi mi ngi tàkk de. Mun ma noo courant, xam naa moo coupé. La tant que ñu dugg si boutique bii nii, ñu ngi génnaate rek, affaire yi commencé feu yi. Ñun nag ba feu yi kii, ñu ñëw intervenir, dugg si biir bâtiment bi, si biir étage bi, génnee gars yi quoi. Parce que bu fa amee moom, da ngay dugg si biir nga mun a génnee gars yi, évacuer leen balaa dara di xew, waaw.
Bu ñu sukkandikoo ci témoin bi, mboolem yi nekk ci bâtiment bi yépp génnee nañu leen laata yëfi di jéggi dayoo. Terewul am na ñenn ñu coincé ci biir immeuble bi.
Dañoo woo sapeur. Ba ñu woowee sapeur, xam nga rek sapeur balaa ñuy ñëw, yoon yi mën naa xat ak embouteillage mën naa am. Ñu ne ñun pourquoi pas ñu mën a intervenir, même bu dee dañuy wàññi te tàkk bi sax, ñu wàññi ko. Ñu ne suñu gars yëpp ñoo ñëw dugg si biir, wàññi feu bi.
Ndawal li 900 la doon jar, fi mu toll nii daanaka mi ngi ci 1200. Boo dee wax li nga xam ne mooy ndawal li jóge ci xar moom, moo tax ba ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo gis nañu ne yokkute gi jéggi na dayoo, te moo ne lañu yar ci seenu gafa bariwut. Waaye ña koy jaay ñoom la waral ne nañ yokkute gi mooy njëguk liy dundal jur gi dafa yokk ba jéggi dayoo. Reportage bu Khalifa Fall.
Fii ci Medina, ci marché bu Rue 5, njëgu kilogramme yàpp daal di amuk yokkute gu ñu ca daal di nemmeeku, muy ab situation buy indi njàqare ci ñi koy jëfandikoo ak it ñi koy jaay.
En tout cas daal, fu mu nekk nii moom, affaire yi doy na waar lool. Yàpp bi kenn mënatu ko laal ndax dafa cher. Ba pare waxuma la sax loolu, mais sax pour nga gis xar moom moo yombatul. Parce que man dama ragal fi ñu doon jëlee nag yi ak xar yi, gars yi mënatuñu accéder foofu, parce que am na ci dëkk yoo xam dafa am ay problème, gars yi ñemeetuñu dem côté yooyu. Léegi nag jur gi dafa manqué ak affaire yi di am màggal yeeg gàmmu yeeg.
Moom moom mi ñu fekk ko ci bile place, ma ngay daal di ñaawlu yokkute gi ñu nemmeeku ci njëgu yàpp gi. Bu ñu sukkandikoo ci moom, loolee dafay laal bu baax budget wu borom kër yi.
Loolu kay moom metti na, parce que maa ngi nii taxaw nii, kilo bi manqué laaj nii daa yokk te mënu ma si dara, foog ma jënd parce que dañ kaa soxla, parce que li ñuy togg añ si li ñuy togg reer si la ñuy jëfandikoo, mënuñu ko ñàkk jënd. Yokk bi nag moom metti ñu dara, waaye mënuñu si dara.
Ci ñi fare ci jaaykat yi, gile yokkute la koy daal di sabab du lenn lu dul seeraayu bétail bi, lu ci mel ni xar yi ak it nag yi, yokkuteeg prix d'achat buy laal njëgu yàpp bi.
Yàpp yi cher na trop, cher na, nu mu koy jëndee dafa cher quoi. Léegi nag suñ ko waxee client yi dem, client yi du ñu gëm loolu, parce que ñoom léegi affaire bi ñu ngi toll 5500, kilo bi léegi mu ngi jar 5500, sans eau bi 6000. Te yàpp bi sax des fois da ngay jaay gi ba mu jeex doo gis sa xaalis.
Situation boobee tax na ñiy jëfandikoo li ni mel di woo autorité yi ngir ñu jël ay dogal ci li ni mel ngir mën a wàññi njëg yi ba borom kër yi seen xel mën a daal di dal.
Xanaa mu jàppale la it, parce que sonn nañ de, dëgg Yàlla mu jàppale ñu, sonn nañ te ñoom rek ñoo mën jàppale, parce que ñoom ñoo nekk suñu kanam, comme ñoo nekk suñu kanam fa ñu jëm ñoo jàppale, parce que sonn nañ.
Yokkuteeg yàpp gi loolee nekk ay jafe-jafe ci ñi nga xam ne ay borom kër lañu. Acteur yi nekkee ci bile secteur ñu ngay woo jëwrin bi yor wàll woowi ngir mu àddu ca gaaw, wut ay safara ba bile pouvoir d'achat mën a daal di woyof ci way jëfandikoo yi.
Ñaareelu pàcc xibaar yi biti réew la, tàggat yaram. Ñaari ayu bés a ngi nii, 30 fan ak 31 fan, Ceuta daanaka bokk ci bërëb yi nga xamante ne ay doomu Maroc dañu fay jaar di dem fa nga xam ne moom mooy Espagne. Lu toll ci 2 fan nee nañu daanaka 700,000 ci ay doomi aadama dugg nañ foofa ci réew bu Espagne. Lu toll nee nañu ci 141 nit ñoom ñu ko ci xibaar yi mooy tàggat yaram.
Xibaar yi tàggat yaram, ñu dooree ko ak U18 bi nga xamante ne kon mel na ne sunu gaynde yi dem nañu ca quart ca demi-finale.
Waaw, démb la ñu daan équipe bu Madagascar ci li nga xamante ne moom mooy quart de finale yi. Démb dañu ko doon jongante kon foofee ca Cameroun. Sénégal daan Madagascar 54 à 40, maanaam 54 poñ la Sénégal am, Madagascar am 40 poñ. 12 poñ ñoo dox seen diggante. Kon Sénégal qualifié na demi-finale, war caa jongante nag ak Mali. Match bu nar a métti lay doon diggante ñaari équipe yooyu nga xam ne kon ci Afrique sowu jant la ñu bokk, jegeen lool seen frontière ndax daan doon benn. Mel ni kon match bu metti lay doon, Sénégal Mali, demi-finale Afrobasket U18 ci góor ñi, ëllëg lay doon ci gaaw gi bu 3 waxtu jote ci ngoon, maanaam 15 heures. Ci jigéen ñi, Afrobasket U18 ba léegi, Sénégal xam ngeen ne dañ leen éliminé ci phase de groupe yi, waaye ñoom ci seen bopp it ñu ngay wéyal seen compétition ba léegi ndax day am match de classement. Sénégal ci jigéen ñi démb ñoom ñoo daan équipe bu Maroc con 55-26 la ñu ko daan, score bu yaatu bu dox seen diggante. Ñu fàttali ni kon ne laata match boobu Sénégal njëkk na jongante ak Bénin, daan ko ci match de classement yi. Ba tey ci xibaar ci wàllum football, équipe nationale bu Sénégal, kan mooy doon coach bi wuutu Pape Thiaw gannaaw bi nga xamante ne wax nañu ne dañ kaa dàq ci bi ñu éliminé Sénégal ci Coupe du monde ga? Jàpp leen ne kon fi mu ne nii ci ay xibaar yu suñu naataango Les Échos génne ni ki tey suba, nee na Pape Thiaw ka koy daal di wuutu, Sénégalais yi dañ ko xam talaata bi ñu dëgmal, maanaam ayu bés bi ñu dëgmal. Kon kii di njiitalu fédération gi di Abdoulaye Fall dina daal di xamle kan mooy wuutu Pape Thiaw, coach bi daal di jiite équipe nationale bu Sénégal. Kon conférence de presse lay daal di def ci stade Léopold Sédar Senghor kon talaata bi ñu dëgmal. Ci wàllum xibaar ci volleyball, championnat de développement des jeunes CAN U18 fii lañ ko doon amal ci Sénégal ca Saly Portudal. Démb Sénégal mujjewuñu am médaille d'or ci jigéen ñi, dañ leen daal di éliminé ci door leen ci final ga. Équipe bu Nigéria moo leen dóor, jël kon raw gàddu ga foofee ca góor ña nag. Jàppale ne équipe bu Sierra Leone ñoo daan équipe bu Ghana kon ci final ga. Ci xibaar kon lii moo fi nekkoon, Fatou Abdou Ndiaye ñu doon leen ko leeral. Jaa ngeen jëf.
Xibaar yi buur na, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seetaan bi. Jaa ngeen jëf.
TQG ànd ak Colorado dellusi na di leen présenter peinture yii di Touflex ak Coloflex, di ay peinture d'étanchéité yu baax. Touflex ak Coloflex doon na ay peinture yu gën ci terrasse buy senn di seep ndox. Ñu defare ko ci ay anam yu mucc ayib, ñu saytu ko ci ay laboratoire ba mu wóor ci qualité, ñu doo koy teg ci marché bi. Yow mi nga xamante ne da ngay tabax dale bu pare, utiliser Coloflex. Su fekkee nga karale itam bu pare, jëlal Touflex, ndax ay peinture d'étanchéité la yu baax a baax, yu wóor te garanti. Toogaay amatul, bu leen di xaar ba nawet bi door ngeen doog di jóg. Peinture Coloflex ak Touflex bu Colorado, moo xam nga dër sa terrasse ba pare wala nga karale terrasse bu ñu faral di dox ci kawam la wala bu ñu tëbaka dal, bu mu ci mënti doon, bu ngeen ñëwee TQG dinañu leen conseiller, xelal leen ba seen terrasse dootul senn dal buy seeb ndox, dara wóoru ci. Moo tax TQG ak Colorado ñu indi leen Touflex ak Coloflex, di ay peinture d'étanchéité yu wóoru wóor. Yooyu peinture disponible nañu ci quincaillerie TQG yépp ak fépp ci Sénégal.
TQG, cité Keur Damel extension, rond-point 26, Parcelles Assainies. TQG, 65 rue Ngalandou Diouf. TQG, 84 rue Ngalandou Diouf. TQG Mbour, route nationale, après le croisement de Saly. TQG Touba 28, non loin de la grande mosquée de Touba. TQG, représentant exclusif de la marque Colorado, disponible partout au Sénégal.
TQG, notre force, la qualité.
Touba Ameublement di teranga Sénégal dellu si na indi leen ay meuble de classe rafet te fii leen ko defaree, di ay meuble made in Sénégal, ci ay chambre à coucher yu am design, Ay chambre à coucher Jana di ay modèle Touba Ameublement. Am nañu ay chambre à coucher Adja ak yu bari maana. Bu leen jaaxle, yéen a ngi ci Touba Ameublement. Xoolal ma yile salon en cuir et en semi cuir. Su ngeen ci bëggee, def leen gaaw seen commande ci 77 555 64 78. Bienvenue chez Touba Ameublement, où le style est roi, avec des meubles de rêve pour un intérieur qui envoie. Avec Touba Ameublement, le luxe est chez toi. Découvrez toutes nos collections de meubles dans nos différents showrooms à la Médina, rue 3 angle Blaise Diagne, en face du stade Iba Mar Diop, et à Touba rond-point Héliport. Te fii ci Touba Ameublement ngay fekk ay salon Louis XIV, ay salon marocain ci dimension bu ngeen bëgg. Neexul ba neex, waaye Touba Ameublement rek a jar a bëgg, ndax ci qualité rek lay dox. Touba Ameublement ak promotion, lu ngeen fi jënd am na réduction. Téléphone 77 107 27 27 ou bien le 77 159 27 27. Nous sommes Touba Ameublement. Nous vendons ce que nous fabriquons et nous fabriquons ce que nous vendons.
Moo jeeg bi, yow looy def ci biir waañ wi ba ubale kër gi war naa neex? Moo yow luy sa secret?
Sama secret tata mooy poulet Teral, ginaar yu saf te sell yu Sedima. Teral mën nga ci am poulet entier yu duuf te saf wala découpe yu am qualité, blanc poulet, aile, gésier ak pilon yu neex a togg.
Ay man sa waañ, man sa kër.